Participation bi 100 boo jël 50 la ñu wax. Jàpp nañu ne peut-être ñu doon wax ne dafa néew trop, xaw naa yéeg.
Taux de participation bi, Mame Mbaye, dafa néew. Oui, dafa néew. Xam nga, il faut mbir nga comparer ko ak leneen. Ah Mame Mbaye, ci histoire du Sénégal, boo xoolee, ñaari révolution moom moo am ci politique ci at yi mujj yi nag quoi laa wax, diggante bi ñuy def alternance ak léegi. Ah Mame Mbaye, su ma nee révolution mooy, entre guillemets bien sûr, mooy changement ñoo xam ne dafa amoon benn kii quoi, aspiration ci changement radical, comme bi sëñ Baye Ablaye Wade doon wax soppi. Xam nga, soppi dafay mel ni dafa am benn système bu Abdou Diouf incarné woon ak ñi mu ànd ak. Léegi bon, boo xoolee espoir bi large. Mais Mame Mbaye, kon bi ñu demee l'an 2000 élection ba pare, 2001, taux de participation mi ngi eggoon ci 67 %. Xam nga lu tax? Espoir bi président Ablaye Wade suscité woon bi muy nekk opposant. Donc bu woowee gars yi ne boobu, boo xoolee ci tendance boobu yëpp, lu mu laaj rek boobu dañ ko koy jox. Bu voyez léegi ba ci local yi ak lépp nag. Donc foofu taux de participation bi dafa yéeg parce que dafay xeetoog lu xam ne révolution, benn aspiration à un changement radical. Entre Macky Sall ak keneen ki ak Ablaye Wade, foofu boo xoolee sur le sceau de la continuité, bu ñu waxantee dëgg rek, ku bàyyi Ablaye Wade votel Macky Sall, yow xaaroo yow ci benn rupture bu radical. Boo xoolee le Sénégalais doon wax sax mooy président Ablaye Wade liggéey na, mais xëy na li ñu naan dévolution du monarchique du pouvoir, xaw ma ndax am na wala amul, loolu la ñu contre ak genre mel noonu, xam nga. Mais fii tamit ñii dañoo am ay promesses yu ngand yu ñu def, mën nañu ko xeetal loo xam ne dafa xaw a xeetoog révolution, mu am benn aspiration bu ngand au changement. Dama lay jox benn exemple bu rek nga ne lan 50 %. Léegi à supposer mu doon léegi 48 % wala 49 %, lan lay tekki? Kon président Diomaye, kii nguuru Sonko ak Diomaye, ñoom bi ñu ñëwee ne Sénégalais yi jox leen ay instruments pour ñu gouverner, kon dafa mel ni nu mu tuddati, ci électorat sénégalais bi, waxuma population bi de, population bi c'est 18 millions de personnes. Waxuma boo xoolee non inscrits yëpp. Kon dafa mel ni du ñu am sax xaaj bi, kon loolu lay niru. Parce que boo amee 50 % mooy daanaka yow xaaj bi rek nga am, donc mën nañu ko ñàkk a am. Non, moi je crois que élection yi dafa bëri ay paramètres yu ñu war a jàng. Xam nga, c'est bien, c'est bon, bien beau comme ni ñu koy waxee, le déroulement ak tout, mais d'abord le fait que mu nekk ay élections anticipées, ñu bett opposition bi, man loolu je le déplore ba tey, parce que samay waxu démb il faut mu méngoo ko samay waxu tey. Nu noonu Mame Mbaye muy benn. Mais bu ñu paree, c'est-à-dire que c'est des méthodes machiavéliques qui ont été mises en œuvre ci élections yi nii. Vous voyez, léegi bu ñu paree ci loolu, nga ñu nga ajouté benn spectre audit, mel ni da ngay xuuxal gars yi, ñu gis après benn vague transhumant. Léegi nu ma ko comprendre mooy élection par Pastef dafa am partition, dafa am ñu bëri ñu décroché, parce que dama bëgg a xam après Diomaye 2 400 000 voix la am, Sonko ñii ci législative bi ñaata lañ am. Ah Mame Mbaye, nga xool la moo ci bàyyeeku. Léegi loolu ñu pondéré ko, contrebalancé ko par ay transhumants. Et Mame Mbaye, fii laa la toogoon wax la ko, boo xoolee avant campagne bi di commencé, benn jour xam nga nu may def ba amaat vidéo boobu, maa ngi naan la APR dafa mel ni kenn desatu fa. Parce que man boobu j'avais des informations précises. Est-ce que xam nga, Mame Mbaye, phénomène transhumance bi am na ñuy wax ci kaw, mais ñu toog joxe ay consignes de vote ci suuf te feeñu. Est-ce que xam nga ñoo ëpp foofu? Ay leaders yu mag a mag a mag, ay ponkul APR yoo xam ne activé wuñ, dañuy joxe ay consignes de vote ci suuf. C'est loolu luy ñaawal suñu xar kanamu démocratie la. Ba léegi nag sàcc ndënd yomb na, mais foo koy tëggee moo jafe.
C'est clair.
Léegi audit yi la ñuy nekk nii di surveiller, di xool ba mu nekk jàpp juróomi nit ak juróom benn nit rek bàyyi, nga xam ne ni benn genre dañ koy agiter nii rek pour gëmal gars yi ne xam nga, ah malgré que gars yi transhumé nañ, mais am na ñoo xam ne transhumé nañ ba pare jàpp leen. Fii en 12 ans, on tient compte de toutes choses, on consigne toutes choses dans un registre explicite. Yaa may dégg, xam nañ fii ku nekk lu ñu doon waxal. Et tous ces dossiers là, heure bu ñu toogee fii, bu soobee Yàlla dinañ ko bamtuwaat.
Dinañ ko fàttali. Ñu dikk ba tey ci société civile, Mamadou Fofana. Ñoom nag ñu ngay rafetlu doxalin gi, rawatina mission d'observation bu réseau ouest africain. Nee nañu nag jàmm ji nga xam ne moom la élection yi mujjee, ñu ngi koy rafetlu, ndax gis nañu candidat yu si bari jaajëfal liste coalition bu wala sax Ousmane Sonko, jaajëfal ko ci ndamam li. Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Fall, bokk ci WANEP, secrétaire général bu GRADEP, di groupe de recherche et d'appui conseil pour la démocratie participative et la bonne gouvernance, nee na nag loolee en tout cas liggéey bi nga xam ne def nañ ko, rawatina fii ci diwaanu Ndakaaru, lu am solo la ci élection yi, rawatina ci tëddee ñaaxaanaay gi. Babacar Fall ay kàddoom ak Simon Pierre Faye.
Li ñu mën a jàpp daal globalement mooy élection bi jaar na yoon, élection bi wér na, violence bi ñu doon yaakaar vraiment amul. Taux de participation bi nga xam ne nit ñi amoon nañ ci ay njàqare ci suba si bi mbir mi commencé, gis nañu ba ñuy dem ci ngoon si mbir mi tane na. Tey ñu ngi xayma ne presque 49 % ba 50 % donc voté nañu. Gis nañu résultat yi ni mu commencé dal. En fait xëccoo bi li muy metti metti yëpp, tey peuple Sénégal moo gagné. Peuple Sénégal donc mooy vainqueur. Li ci des daal mooy vraiment ñu liggéey, vraiment jéem a jëmale réew mi kanam, xam ne waxtu xëccoo weesu na, léegi waxtu liggéey moo fi des.
Warul mën a jaaxal kenn, ndax 1960 ba léegi noonee la ñu koy dundee. Boo toogee ci nguur, élection yu njëkk yi sa Assemblée nationale, jàppal ne yaa fay am majorité. Loolee moo di gis-gisunu Adama Sadio, docteur en sciences politiques ak jàngalekat la su université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ay kàddoom ak Mohamed Diop.
Élection yi ni mu demee ak ndam gi nga xamante ne Pastef am na ko, day firndeel que li yàgg am ci dëkk bi mooy askanu Sénégal bu dénkee ab njiitu réew, la muy njëkk a def it mooy lépp liy élection yu ñu organiser ci ca premier mandat da koy gagné, ndax da koy jox lenge yi nga xamante ne soxla na ko ngir mën a mënal liggéeyam. Beneen bi jàngat gi mooy dañuy jàpp ni ndamu ab nit la, ndax Sénégal depuis 2000 ba léegi dañoo gis ne système électoral bi dafa changé lool. Gars yi ba ñu daan dem ci élection, lu ca ëpp ca ñoom dañ doon dem ci ay coalition. Moom mu nangu ni day dem ci parti politique am, mu doonoon loo xam te ne risque gu mag la woon, waaye risque googu tey gis nañu ni jubal na ko ndam. Mais kon ndam jooju dañ koy delloo ci courage politique am ak pexe politique am yi mu am ak cofeer gi nga xam te ni sénégalais am nañ ko. Beneen gi it mooy que la c'est une ndamu démocratie sénégalaise la, ndax askan gi kat wane na même bu jafe-jafe amee, ñàkk déggoo am, xulloo, xeex, miccoog mbaaloo am, waaye bésu élection dana génn ak ci jàmm, dem voté ci jàmm, tànn ka mi tànn ci jàmm, bu xëyee nag ca ëllëg sa nag daal di delluwaat ci ay yitteem.
Mu ngoog, ndamu quoi Pastef, ñu bëri bu ñii di ko bàkkoo, ñu jàpp ne kon du gulee temps ci Sénégal.
Waaw, du gulet ni ko Adama Sadio waxee, di analyste politique.
Adama.
Effectivement, boo xoolee Sénégal, tradition politique bi moom moo demee noonu. Daanaka nguur bu yees bu ñëwee, daanaka lenge yi war pour mu war a mën a doxal dañ ko koy jox. Loolu askan wi baaxoon nañ ko et yàgg nañ ko def. Même ci score yi sax, boo xoolee 1963, 2007, bien sûr 1963 c'était sous Léopold Sédar Senghor, 2007 sous Wade, ainsi de suite ba ci Macky Sall en 2012. Donc loolu yëpp dalay wane ni que ne Sénégalais yi dañoo am benn tradition boo xam te ne ni doxalin goo xam ne yàgg nañ ko fekk ci ñoom. Et rawatina sax boo xoolee, moo xam muy premier mandat sax ba ci seen deuxième législature, boo xoolee dañ koy jox nguur googu noonu, parce que jàpp nañ ne xaj na ne temps bi moo dul maye nga mën a doxal lépp li nga bëgg a doxal. Donc loolu yëpp dafay wane tey maturité peuple Sénégal bi, day wane tey jii nii sénégalais yi kat tey nu ñu bëggee xaj na ne képp koo xam ne et pour plus de cohérence ak jàpp nañ ne tamit loolu xaj na mooy li gën, ne nañ la jox leng yi war yépp pour bien entendu nga mën a doxal. Et loolu boo xool, boo revisiter un peu l'histoire du Sénégal, ni ma ko waxee sànq, donc da ngay xam ne kon loolu lu ñuy yàgg di dund la. Donc jàpp naa ne tey jii nii na ko ñëpp waxee, euphorie jaru ko fi. Jàpp naa ne tamit fëggum dënn jaru ko fi, di autoglorifié wu ci mbir mi jaru ko fi. Jàpp naa ne sas la goo xamante ne nii tey jii nii kat, niñ ko waxee sànq, takkim rajo jeex na. Dañoo war a prouver Sénégalais ce dont ils sont capables. La nga xam ne diggee woon nañ ko, jàpp na ne moom mooy projet bi nga xam te ne nii kat moom moo tax ñu bëri adhéré ci loolu. War nañ ci war a mën a am taxawaay boo xamante ne nii kat dina tax ñu soppi nekkinu Sénégalais yi, parce que nag bu ñu waxee dëgg rek, dëkk bi doxut, dëkk bi neexut, nit ñi sonn nañ, le pays est à l'arrêt économiquement parlant, ça ne va pas. Et tey bu ñu demee ba dañu promettre ay lendemain encore yoo xam te ne nii kat saa waay xel dalagu ci. Donc jàpp naa ne tey dafa jot ñoom ci seen bopp ñu taxaw pour dalal xelu sénégalais yi et wane ne kat fa ñu jëm kat moom mooy yoon bu gën. Jàpp naa ne tamit mbirum politique ak ñoom seen war nañ ko mën a tegandi nele et soobu ci li nga xam te ne nii moom mooy liggéey bi nga xam ne moom la sénégalais yi di xaar. Dañ leen a yónni, yàkkamti leen, et jàpp naa ne kon fu mu nekk nii ci temps wu jëf nañ toll et bañ a nekk ci mbirum politique politicienne wala di nekk ci yoo xam te ne nii ay mbirum dictature wala mbirum njaay doole. Loolu jàpp naa ne dafa war a nekk derrière nous et comme niñ koy waxee, ñoom ñu def focus sur la satisfaction des doléances des Sénégalais.
Justement, bi ñu wàccee ci mbedd mi sax, taalal suñu micro askan.